Chaîne bi di Baol TV, Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax, contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féeti ginnaaw Yàlla leen suñu borom génne ba jël siwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne, nee na leen fa actualité nekk rek dañ fay dugg jëli ko waxtaane ko. Waaye ku ne xam na ni Naar day dox ci li nga xamante ni mooy actualité, di dox ci li nga xamante ni mooy bëgg-bëggu internet yi, ndax saa su ne dañuy woo di ñu laaj ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye, borom seetu loxo bi, di ñu ko laaj. Moo waral tey ñu déplacé wu fexe ba xam fi nga xamante ni fa la ne, jëli ko, fas yéene waxtaan ak moom. Ñuy tuubaat bu baax a baax, di jéggalu nag ci dérangement yi nga xamante ni ñu ngi ko koy déranger, ndax ku ne xam na ne amul jot, amul temps, day nekk saa su ne ci liggéey bi. Ñuy tuubaat bu baax a baax cheikh bi tey jéggalu. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom lu jëm ci seet, lu jëm ci li nga xamante ni mbokk yi mooy nopp, lépp loo xamante ni ñaan la rek. Tey incha allahu rabbi déglu leen, di ngeen ko dégg ak ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di la bàyyi nga nuyoonteeg mbokku internet yu Baol TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Naar, ñoo ngi lay siyaar bu baax, di leen ndokkeel bu baax, di siyaare site bi nga xam ne muy Baol TV. Ñoo leen di siyaar bu baax, di leen ndokkeel, di leen ñaanal tawfeex ak jàmm, di ñaan saa kàddu fekk leen ci jàmm, di ñaanal mboolem xalifa yi nekk fii ci Sénégal ak mboolem kilifa yi nekk bitim réew ak fu mën a doon, suñu borom guddal seen fan te wéral leen, di ñaan ci réew mi jàmm, saa borom saxal fi jàmm ci barkeel Alxuraan. Jërëjëf.
Amiin, macha allah, am na solo. Ñi yeesalaat suñu tuub ak suñu njéggal bu baax a baax ci dérangement yi nga xamante ni ñu ngi la koy def. Yaakaar naa ni tey fi ñuy ibbee Badou mooy li nga xamante ni mooy seet, ndax ku ne xam na ko ci digganteem ak seet, rawatina seet bi nga xamante ni moom mooy ki ka njëkk a def ci Sénégal wala sax ci àdduna bi, muy seetu loxo. Yaakaar naa boo seeti jee médecin pour mu faj la, balaay dara dalay consulter. Consultation bi nag yaakaar naa ni mooy seet. Tey ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ni mooy seet, rawatina bi ngay def muy seetu loxo.
Waaw sëñ Naar, maa ngi lay ziar bu baax, di am kontaan ak mbégte ci laaj boobu nga ma laaj, muy laaj boo xam ne laaj bu am solo la, muy laaj boo xam ne ñu baree bari ndeysaan ñu ngi koy bëgg a laaj te mënuñu ko laaj, muy seet gi ñuy def muy xiraatul kaffi. Xiraatul kaffi nag fii ci Sénégal, man maay jëmb ji ko njëkk a indi fii ci Sénégal, boog sëriñ bu ko mën a xam fii ci Sénégal rek ci mën nga ko xamee. Muy seet goo xam ne seet gu leer naññ la, amul kenn kuñ ci seetal ci àdduna te li la seetal doo ko gis. Xiraatul kaffi nag jëmb ji ko bind moo ngi tudd Abdul Fatah Atuuxuyu. Ñu bari xam nañ ko ci borom xam-xam yi, ñu bari nag ràññee nañ ko ci borom xam-xam yi. Mën naa ne képp koo xam ne yaa ngi bind musallas Xasaali wala képp koo xam ne yaa ngi liggéey lu mel ne wàllum asraar, xam nga jëmb jooju ñuy wax Abdul Fatah Atuuxuyu. Abdul Fatah Atuuxuyu ni nekkoon jëmb joo xam ne dafa wegoon ci xam-xam, suñu borom dimbali ko ci xam-xam ba lu nekk mën na ko ci da ko ci daan def. Moo waral mu daan seete loxo ba tax na mu bind ci téere bu tudd Xiraatul Kaffi. Xiraatul Kaffi nag saa borom daf ma cee dimbali, ma pecc lu baree bari loo xam ne suñu borom dimbali na ma ci. Am na ci loo xam ne sax may saa borom la, ndax am na ci loo xam ne nit ñu baree bari dañ koy gis te ràññeel la ko ci suñ jëmb yi, muy kuñ ci setal rek la nekk ci yow dañ koy gis. Nga xam ne suñu borom may na ci may goo xam ne rëdd bu ne dañ la ci wax la muy xibaar, waaye rëdd yi nekk ci nga xam ne ay flèches yu ndaw la yoo xam ne suñu borom daf ko def ci sa biir loxo, dañ la ci wax xibaar yi gën a wér. Des na la ci génneel sa couleur jaaro, sa couleur yére, sa tabia ak sa rawxaaniya ak lépp loo xam ne dafa nekk ci sa dund, des na la ko génne. Seet la goo xam ne nag amul benn mbindeef ci àdduna boo xam ne da nga toog ak ñun ñu seetal la te duñ la gis. Mën naa ne sax li ëpp ci doomu aadama yi suñ leen seetalee dañuy jooy wala ñaare ñu yuuxu, ndax seet la goo xam ne seet gu wér la. Daña ci seetal nit bañ jiiñ ñu sax dëmm, ndax seet ga leer gim leer. Mën naa ne amul kenn koo xam ne ci àdduna danaa la seetal te duma la gis, ndax seet la goo xam ne seet gu wér la. Ndax xam-xam nag dafa bari ñu koy nattale, te ay buntu xam-xam moom loola seet la. Ba tax na seet dañ ci def loo xam ne benn doomu aadama du ko ci def. Seet li ñu jaral ñun, maanaam mën naa ne sax dara jëlaluñu ko, ndax dañ koo teel a jàng, teel koo xam, teel ko maîtriser. Ndax nit ki la mën a ñaanal dëgg mooy nit koo xam ne boo toogee ci kanamam mu mën laa sa kanam, sa ginnaaw ak li nga war a jëm suba. Loola mooy xam-xam. Loolu nag moom la ñuy wax buntub xam-xam. Seet nag suñ Naar, Yàlla suñ borom may na ma ci li ñuy wax xiraatul kaffi nag, ku nekk suñ borom daf la ci defal ab rëdd. Rëdd bu nekk am na xibaar boo xam ne daf cee nekk. Waaw, rëdd bu ne, ndax doomu aadama yi loxo yi dañoo nuroo, waaye am na yoo xam ne bokkunu, am na yoo xam ne nuroowunu, waaye am na yoo xam ne tamit dañoo amuk nuroo, waaye nag bokkuñu ay xibaar. Léegi nag am na bu ñuy wax xatul xalbu. Bu fekkee rëdd yi ñu ci gën a xam te gën koo maîtriser, sëriñ su bari xam ko, mooy juróom-ñaar yi. Ñun nag dañuy dem ba ci juróom-ñeent yi. Bu fekkee ne li ñuy wax xatul xalbu, xatul rasu, xatul xayaat, xatul xikma, tilatul faynus, Xatul nazim nasib, xatul xutaari, xatul xadri, xatu samsu. Muy juróom-ñeenti rëdd yoo xam ne rëdd yu kéemaane la. Bu nekk nag dafa am bidiw bu mu jàpp ci bidiw yi. Ngi ñuy wax samsu, xamar, xutaarix, marix, mustari, sunu saal, ba ci bidiw yi, mbooleem bidiw yëpp bu nekk am na ci bidiw bu mu jàpp. Moo waral doomu aadama bi foto loxoom bi yónnee ko, ñu mën koo xamal dundam, man koo xamal tayam ak subaam ak ginnaaw subaam, ñu mën koo xamal. Ba dañ koy wax sax maanaam li gën ci moom bu ko defee ay mbiram mën a sensé. Am na ñoo xam ne dañoo am ñetti rëdd yoo xam ne dafa xaajale ko. Am na ñoo xam ne amuñu comme sama rëdd bi. Am na ñoo xam ne M lañu am. Am ñoo xam ne ñaari taqaloo benn ba xaajale ko. Loolu la ñuy wax xatul xalbu, xatu ras, xatul xayaat. Am ñoo xam ne dañu am ñeenti rëdd waaye M lay doon, mais xatu xalbu, xatu ras, xatul xayaat, xatu tëlatul faynus. Am ñoo xam ne dañu am xatu nasib, xatu ras, xatul xayaat, xatul xadri. Am ñoo xam ne dañu am xatu xadri, tëlatul faynus, xatu nasib, xatu samsu. Léegi ku nekk na dafa am nag maanaam loo xam ne dafa jàpp ci sa biir bidiw. Moo waral ñu bari mën nañ cee joxe ay signes rek. Bu fekkee ne ñi nga xam ne dañoo am ñaari rëdd yu taqaloo benn bu xaajaloo, da ngay gis ne maanaam seenu ndaw mën naa metti. Dañuy doon ñoo xam ne tamit ñaari seenu ndaw maanaam faaw ñu doon ñu ñoo xam ne dañuy dëgër bopp ci liñ bëgg, doo cee mën a am lañ ca bëgg am. Dañuy bari yu noonu nag, seeni noonu mbokk la ñu doon. Bu fekkee ñaari rëdd yu taqaloo benn bu xaajul ko, dañuy doon ñoo xam tamit seenu kanam mën naa neex. Nit la ñoo xam nit daraja la ñu doon, nit ñoo xam ne seen xol dafay rafet, lu ne mën nañ ko ànd ak doomu aadama. Suñu borom dafay def ci ñoom mbirum fatxu. Buñ jëmee mag dañuy am ak fatxu ci doomu aadama yi. Dañuy doon ñoo xam tamit bu la Yàlla dimbalee maanaam ñu mucc cat suñ, ndax seen kii li gàllankoor yëpp cat la. Cat moo leen di gàllankoor, cat moo leen di téye, cat mooy tax maanaam li ñu bëgg duñ ko mën a am. Waaye bu cat xasee bu mucc ñoom, li ñu bëgg dañ koy am. Liggéey leen jàppale day jafe. Ñaari ñi nga xam ne seen ñaari rëdd taqaloo benn xaajaloo di liggéey leen jàpp leen dafay jafe. Bu fekkee ñi nga xam ne ñoo am ñetti rëdd yu xaajali ko, ñooñu ay tukkikat la ñuy doon. Mooy ñi ci ëpp ñooñu bitim réew la ñuy nekk, wala ñaare mën nañu am na ñoo xam ne nag am nañ ko waaye mënuñoo tukki. Loola nag dafay aajowoo ak seet xamal la lan moo la téye ak lan mooy waral, ndax nit doomu aadama boo gis rek am na loo xam ne moo war a doxal wërsëgam. Ndax Yàlla bindul doomu aadama ba noppi ñàkk koo jox wërsëg. Kum bind rek jox na la wërsëg. Sa wërsëg nag bu jeexee mooy waral ñu ne la da ngay wuy ji. Loolu nag suñ borom def na ko ci bépp doomu aadama. Moo waral nag ñun kun la ci xoolal nañ la ci wax li nekk ci yow. Bu fekkee ñetti rëdd yi xaajal koy, ñooñu ay tukkat la ñu doon. Li ëpp ci ñoom dañu doon ñoo xam tamit borom xol yi rafet la ñuy doon, waaye nag dañu doon ñoo xam ne maanaam dañ ji ni teraanga waaye dañ leen di fay loo xam ne lu bon la ñu doon. Maanaam ku defal lu baax kooku da leen di fay lu bon. Dañu doon ñoo xam tamit boo xoolee seenu dund dund la goo xam ne lu ñu gën a góorgóorlu ba Yàlla defal leen ñu mën a jaxasoog nit ñu weex ñi, ci la ñu gën a am wërsëg, ndax Yàlla dafay bind seen wërsëg ci foofu. Dañu doon ñoo xam ne tamit ñaare dañu am ak ubbiku, waaye dañu doon ñoo xam ne fay bor daf leen jafe. Maanaam bu ñu yoraloon nit maanaam 100 000 may ko 200 000 mooy gën a yomb ci ñoom ñu fay ko. Loolu Yàlla da koy def seen xol. Borom xol yi laab lañ, mën nga leen tardeel fu ne, gone sax mën na leen tardeel. Dañoo ñoo xam ne nit ñu baax lañ, ñu laabir la ñu doon. Bu fekkee ñi nga xam ne M lañ am, mooy ñi nga xam ne dañoo am ñett ñeenti rëdd waaye comme saaru M lay doon. Bu fekkee ñooñu nag dañu doon ñoo xam ne borom daraja la, ndax boo xoolee ñu ko amee ñëpp rek borom daraja lañ leen tudd. Mën nañ ci seete ndax ñu baree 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 bari ñoo xam ne xëy na tudd leen day xaw a bañ a mën a nekk, ndax ci internet lañ ne. Mën nañ ci wax borom daraja yoo xam ne ñu ngi leen dégg fii ci réew mi, M boobu la ñu amee. Bari na ci kilifa yoo xam ne sax wax dëgg Yàlla yónnee nañ suñ seen loxo ngi ñu xoolal leen, waaye dañuy xool ne ñoom foofu lañ taxawee. Léegi nag suñ borom dafay def ñooñu dañuy doon ñoo xam ne lépp lu ñuy yëngu ci wàllum aar ak lu mën a doon, suñ borom daf leen ciy dimbali, dañ ciy ubbiku. Dañuy doon ñoo xam ne tamit bu fekkee mbirum téléphone, suñ borom daf leen ci may ak xarañ. Dañuy doon ñoo xam ne lépp lu ñu nekk buñ ci dañ ci am intelligent goo xam ne daf leen di jaaxal ñoom. Maanaam moo xam ci rajo wala ci télé, moo xam tamit musique la, moo xam lu mu mën a doon, ba ci jàng ak lu mu mën a doon, suñu borom daf leen ci ubbi. Ñooñu nag ñooy M yi, ñooñu ñoo ci ñu ko képp koo xam ne xool nga loxoom te mu nekk artiste bi ñuy dégg, M lay amee. Waaw, M moom da nga koy am sa loxo, loolu moom force la. Suñ borom dafay def ñooñu ne dañu doon niti fatxu la ñu doon, maanaam fuñ mën a doon seen ndaw dañ mett nag moom, waaye nag suñ borom bu leen xasee bu ubbi ci wàllum aar moom dañ ci am tawféex. Ñooñu ci ëpp nag aar lañ war a def. Bu fekkee football sax suñ borom da leen ci may tawféex. Am na ci ñoo xam ne nag xam naa ne bu ma bëggee liir yëpp day metti, waaye am na ci ñoo xam ne tamit dañuy amee comme rëdd bi nga xam ne moom la ñuy wax an yan, muy bi nga xam ne mën nañoo wax ne bu ñu xoolee Bassirou Diomaye Faye da koy amee. Muy ñetti rëdd yoo xam ne maanaam boo xoolee da ngay gis ne ñetti rëdd dañuy xaajuloo, waaye dafa am beneen terrain boo xam ne dafay génn mu ñu koy xànn yan. Rëdd la boo xam ne rëdd bu siiw la, waaye rëdd bu jafe la ci doomu aadama. Boo gisee ñi nga xam ne tamit dañ koo amee muy rëdd boobu, dañuy doon ñoo xam ne buñ lu ñu am da leen di bett. Fu ñu nekk seen koñ nag dañ fay doon ñoo xam ne nit ñu njiit la ñu doon, maanaam fu ñu doon fu ñu nekk nit ñi dañ leen di jiital seen kanam. Maanaam Yàlla dafay def ci ñoom ak fatxu goo xam ne ñëpp kuñ mën a àndal ci àdduna ñooy jiitu ci kanam. Yàlla dafay def ci ñoom nag dañu doon ñoo xam ne maanaam duñ bañ doomu aadama, waaye dañu doon nit ñoo xam ne tamit Yàlla dafay def ci ñoom maanaam kuñ ko képp koo xam ne dañoo ànd ak moom ku mën a doon sa réussite moo leen di gënal lépp lu mën a doon. Dañu doon nit ñoo xam ne nag lépp lu ñuy am da leen di bett.
Maanaam bu na am dara dañuy jekk-jekk ñu ne nit di du kii de am na lii, am na lii, te fekk na loola maanaam seeni bettal lay doon, muy rëdd boo xam ne dafay am ci ñoom. Da ngeen doon ñoo xam tamit ñaare seeni dund mën nañ cee dund xat-xat. Xat-xat moom faaw ñu dund ci xat-xat bu tar wala bu metti boo xam ne bu leen ko fàttalee rek dañu bëgg lu du jooy. Yàlla daf leen koy defal, faaw ñu dund ko seeni dund. Tey dañuy nga gis daal mën nañ ci analyser lu baree bare loo xam ne lu kéemaane lay doon. Noonu lañ ci mën a waxee nag ba ñaata jabar nga war a am, ba ñaata soxna, ndax fii ngay gis nii fi la ñuy waxee maanaam ñaata soxna nga war a am. Am na ñoo xam ne ñaar lañ ci am, am ñoo xam ne ñett lañ ci am, am ñoo xam ne ñeent lañ ci am. Am ñoo xam ne sax bu fekkee juróom jigéen ñi, am na ñoo xam ne am barki démb dafa am jigéen ju ma yónnee photo Bisu Ngoone, daan ne ma damaa bëgg nga wax ma kii ñaata soxna la, ñaata borom kër la am. Bi ma xoolee loxoom daanaka fekk naa fa lu tolloog 7 xaw ma 6 xaw ma 8 moom laa fa fekk. Nga xam ne loola xibaar la boo xam ne xibaar wér la, bàyyeekuwul ci ñun nag, waaye Abdul Fatah Tuuxi yu moom la ci loola xibaar boobu ci moom la bàyyeekoo. Muy seet goo xam ne amul benn mbindeef moo xam ne yaa ngi ci kaw suuf duñu la seetal te du la gis, ndax suñu borom def na ko ci ñun. Bu fekkee xam-xam jàng nañ ko, maîtriser nañ ko, lañ ca war a def def nañ ko. Képp ku ñëw ci ñun nag suñu borom mooy faj sa aajo, waaye képp koo xam ne da nga am tawféexu ñu ñaanal la, jàppal na saa borom la. Ñun nag koo xam ne sa aajo nootu faju, doonu xam doonu gis, te Yàlla dogal na ko. Jërëjëf.
Am na solo. Tey mu nekk loo xamante ni yaakaar naa bu ñu doon def émission bi di ko jëmale ci seet duñ fi jóg. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la, Serigne Cheikhouna Ndiaye di ko def, nekk koo xamante ni macha Allah, képp koo xamante ni defal na la ko rek diñ ci gis résultat. Xam naa dañuy duggaat ci beneen sujet, dinañ wax ci nopp, wax ci li nga xamante ni mooy bayre, waaye laataa ñuy dugg foofu yëpp dama bëgg a taxawaat tuuti ci seet bi nga xamante ni moom nga doon wax, muy seetu loxo bi. Wax nga ci rëdd yi ni muy demee, wax ci rëdd yi ku ci nekk ku ci am di nga def nangam. Nga wax ba wax rëdd yi nga xamante ni ku ko am tukkikat lay doon, mais dañuy gis ñoo xam ne dañ koy am mais tukki da leen di jafe. Tey ñooñu am rëdd yooyu te tukkeeguñu, tey buñ ñëwoon seet si Serigne Cheikhouna Ndiaye.
Waaw, loolu moom suñu borom dañ ci defal tawfeex, ndax képp koo xamante ne maanaam dafa am sarax boo xam ne daf laa téye ba mënoo tukki, loolu tamit dañ la koy génneel. Bari na ndaw yoo xam ne maanaam heure bi waroon na fekk bitim réew, waaye nag li waral loolu mooy am na sarax yoo xam ne dañ koo génneegul. Ndax doomu aadama bu nekk dafa am sarax boo xam ne bis bu ko génnee dafa waral ab bidiw mën a ubbeeku. Ndax bidiw boo gis ci àdduna suñu borom sàkkal na ko sarax, sàkkal na koy bis, sàkkal na nit ki maanaam ay heure yoo xam ne heure yooyu bu jotee bu ci defee sarax suñu borom da koy ubbi. Loolu nag ba tax na doomu aadama bu nekk nag suñu borom daf koy composé ci loolu. Moo waral suñu borom lépp lu mu def programme la, lépp lu mu bind tamit am na lu tax mu bind ko, am na lu tax mu wàcc ko fi, am na lu tax mu luy njariñam. Ndax loxo boo xoolee li gën a garaaw mooy lii ay apprenti la, mooy yi nga gis nii ay apprenti la, nga xam ne maanaam boo demee di wuti carte d'identité dañ naan la sëpp ko ci fi ñu koy def machine bi ñu mën laa localiser. Loola nag li ci tubaab bi defee lee saahir soosu, noonu la ci saa borom defee baatin boo xam ne nit xamu ko. Li ma ci mën a wax daal mooy loxo duñu ci tal doomu aadama mukk duñ ko gis. Waaw, jërëjëf.
Ba ci artiste bu ci am M te mënaguñ koo dégg bu ñëwee.
Mënaguñ koo dégg bu ñëwee ci kàttanu Yàlla ñu defal ko sarax yoo xam ne bis bu ko defee wala ñu wax ko yoon woo xam ne ba fa jaaree, mbaa xam nga ne nit day ñëw ci man ma war koo mën a ñaanal, waaye dama koy wax sarax bi nga xam ne bu ko defee rek ay buntam ubbi ko. Ndax doomu aadama bu nekk nag du doomu aadama yëpp ay ñaandu. Am na ñoo xam ne saraxa leen téye, am na ñoo xam ne ñaanoo li moo leen téye, am na ñoo xam ne bàkkaar bañ def maanaam mooy Yàlla giñ mooy Yàlla ci jigéen moo leen tëj ba nii may waxee yow nii mënuñu am dara. Loolu ku nekk nag ak saa borom nam la def. Waaw, jërëjëf.
Macha Allah, am na solo. Mu nekk loo xamante ni mënta ñàkk, ndax yaakaar naa boo demee ci médecin pour mu faj la faa mu consulter la. Consultation bi nag ci yaakaar naa ci Serigne Cheikhouna mooy seet bi. Mënu laa faj te seetul la ba gis sarax yi nga xamante ni moom nga war a génnee wala ñaan yi nga xamante ni war na la ko defal. Suñu doon waxtaan ci seet mbokk yi, nee naa leen tey fi la ñuy fanaan, ndax saa buñ ko gisee dañuy bëgg a taxaw ak moom ci seet, ndax xarañte bi nga xamante ni macha Allah am na ko ci ak résultat yi nga xamante ni macha Allah mu ngi ko ciy def ci seetu loxo. Am na nag ñu lay pirate di def sa photo, di def seeni numéro naan ñooy Serigne Cheikhouna Ndiaye te doonuñu ko.
Waaw, loolu moom bari na léegi, ndax bari na ñoo xam ne dañuy jël sax sa foi di ko dugal ngir ci jariñu. Waaye nag loolu lépp rek yokkute liggéey bi la. Waaye nag dañuy wax ne maanaam nit ki nga xam ne nag daf cee jublu ngir dóor wala muy jublu ci ngir lekk xaalis jàmbur ñi, nañ xam ne suñu Cheikhouna Ndiaye ñett numéro rek la am. Mooy yi mu am muy 77 755 08 61 wala 78 731 38 50 wala 78 914 34 89. Ñett numéro yooyu foo ko gisee sama numéro la. Beneen numéro bu la waaye mën a jox nag du sama numéro. Waaw, yoolu moom Yàlla dogal na ko. Waaw,
am na solo. Mooy numéro yooyu ngeen di gis mbokk yi ci suuf écran yi, mooy numéro Serigne Cheikhouna Ndiaye. Képp ku leen jox beneen numéro bu dul yooyu daf leen a bëgg a dóor, bëgg a lekk seen xaalis. Ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy noob. Noob yaakaar naa ni gars yi ñi ciy wax bari na. Noob tey.
Lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ni mooy nopp?
Sëñ Naar, nopp daa bari léegi. Bari ñu koy woote, bari woon ñu koy wax.
Bari na de.
Te bari na ñoo xam ne saa su ne ñu wax ci loo xam ne boo ko déggee da ngay dar sa gilim, te boo demee ci ñoom doo ko gis loola. Noom nag saa borom daf ma cee dimbali. Man noob yi may liggéey du ma ko liggéey ci foo xam ne ay kër dafay nekk. Noob yi may liggéey fenn laa koy liggéeyee, ci àll bi laa koy liggéeyee. Noob la goo xam ne nag su ma ko xasee ba def doomu aadama, maanaam li fekk topp la du am jàmm ci àdduna. Damay wax ne nag noob gii may liggéey, su ma ko liggéeyoon ci kër, kër ga day gent. Noob la goo xam ne nag noob gu yéeme la, goo xam ne du ma ko defal doomu aadama mukk, ndax am na ci ñaari façon yi noob yu may nopp. Am na ci boo xam ne sax mën na ko defee fii ci kër gi. Am na noob boo xam ne fas lay doon, boobu ci àll bi lañ koy defee lu bari. Am na boo xam ne ci guro lañ koy def, am na ci boo xam ne pomme lañ koy def, am na ci boo xam ne Moussa Njubure ci picc moom lañ koy liggéeyee. Bu nekk nag ak façon noob bi muy dem. Gis nga ki gën a dëgër bopp ci àdduna, ki gën a naqare jàpp ci àdduna, kooku ci Moussa Njubure lañ koy jàpp. Moussa Njubure picc la moo xam ne képp koo xam ne da nga koo jàpp te amoo bopp sax, da nga suñu borom mën laa def nga tërbitu ko, maanaam daat fay dofee. Loola daa bari ci Moussa Njubure, wala nga rey ko. Maanaam noob googu nag doon na noob gu doy waar goo xam ne dañ ko ciy liggéey. Gis nga fi ne nii ñaari noob googu may wax noonu, am na ci façon noob goo xam ne buñ ko defaroon ba pare, maanaam ñaari xar rek bokk ko lekk ko, ñaari xar yooyu dañu bëggante ba faaw. Waaw, loolu waxuma la nag doomu aadama. Am na noob goo xam ne buñ ko xasee ba def, nit ki lekk ko ak njabootam, barke alxuraanu karim la ñuy bëggante ba faaw. Te dafa bari ci doomu aadama yuy jàmbat seen digganteeg seeni doom, dañuy am ay jafe-jafe. Nga am doom muy tux wala muy naan sàngara wala yóbbu ko bitim réew, maanaam nga gis ne maanaam day bari jafe-jafe seen diggante. Nga gis ne tamit foo ko jaarloo dafa jaar. Loolu am na nopp goo xam ne buñ la ko joxee ngeen bokk ko lekk, nem soom na saa borom dana la bëgg te dana toog ci yow, te loo ko wax loola def. Noob nag képp koo xam ne da ngaa wax ni amul, da ngaa ñëwagul ci ñun. Ndax ñun nag nokk na nekk nañ sëriñ boo xam ne duñ boleke doomu aadama, duñ dóor doomu aadama, duñ nax doomu aadama. Képp koo xam ne ngay jëflante ñoom ci lu leer naa ngi lañ koy teg. Bu la neexee nga jugee fa nga jugee ñëw ba fii si Cap Foire, nga fekk ñu fi lépp lu ajawoo ci yow ñu def ko ci kàttanu saa borom. Noob nag yomb na yombut. Waaw, yomb na yombut. Bu fekkee ne sëriñ bi xam na bidiwu doomu aadama bi, xam tabia bi ak rawxaan bi, xam ban heure la ñaari malaaka yi kaw bi wala malaaka yi suuf bi di dox, mu man koo def, noob googu dana gaaw a jàpp. Te noob am amul kenn mbindeef boo xam ne dañ koy fas ci bismillahi salali Muhammad wa ala ali Muhammad sitikum mattikum dari salaatikum ni mag ni mag bisak bisak faatikum faat ak la ca topp. Buñ ko defee ba noppi ba sooba saa borom, insha allahu rabbi, foo mën a nekk ci àdduna da nga wuyu si kooku, kum mën a doon ci àdduna.
Macha allah, am na solo.
Waaw.
Mais gars yi dañoo yaakaar ne bu ñu nee noob rek mooy ci diggante góor ak jigéen ñuy bëggante. Te da nga wax léegi lu yéeme, mooy ci diggante nit koo xamante ni dafa bëgg njabootam ànd. Loolu yëpp ci dañ koy noob, wala nit ku nga xamante ni dafa bëgg digganteem ak patron am ratax, yooyu yëpp noob la ci.
Loolu noob la. Xam nga wooj dafa am ak noob. Bu fekkee ne sa diggante ak patron da ngaa bëgg maanaam contrat bi yokk, loolu dañ koy liggéey lu baree bari, ndax bari na ci luñ koy liggéey. Dafa nga gis ne Modou Modou boo xam ne day nekk bitim réew di liggéey, liggéey bi baax lool, mu bañ contrat bi jeex, ñu ko jàmbat. Te Yàlla mi ngi ci may résultat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Su ma doon indi ay résultat fii may waxee yow ni ci noob ak wooj ak seet, maanaam dana bari maanaam kilifa yooyu dégg ñu sama téléphone bii ñu ci ñu xaaj ñu jooy xaaj ci barke Alxuraan karim. Ndax bari na kilifa yoo xam ne fii ci réew mi li ma leen wax ci seet, benn sëriñ mosu leen ko wax ci seet. Waaw, man nag lii nga xam ne moo di nopp ak wooj, suñu borom may na ma ci. Bu fekkee ne wooj mii nga gis nii nga xam ne maanaam bu fekkee wooj maanaam nañ koy yittewoo mooy ñaari doomu aadama yi kenn bu fekkee ne ki nga xam dafa dem di liggéey ci patron bañ koo yokkal contrat bi, dañ koy yokkal contrat bi. Buñ ko yokkalee contrat bi, loolu mooy wooj. Bu ko waxee rek suñu borom dafay jàppandal loola. Contrat bi daf koy yokk te ko sañ a bañ. Dafa am nopp, am wooj, am noot. Noot nag mooy ki nga xam ne da nga koo noot ci sa bopp, foo jëm yóbbu ko rek, maanaam mu topp sa ginnaaw rek. Maanaam loolu mook bëgg daanaka benn lañ, waaye bokkuñu. Noot ak wooj daa bokk. Gis nga noot mooy koo xam ne da nga koo noot sa bopp, maanaam boo loo bëgg ci moom rek da nga koy am. No kooku noot la. Noob nag mooy nit ki nga nopp ko mu bëgg la, bëgg xol. Waaw, bu fekkee ne wooj nag mooy nit ki nga wooj ko, loo ko wax foo ko jëm loo mu jëm fa. Waaw.
Macha allah, am na solo. Yaakaar naa Serigne Cheikhouna Ndiaye namoon nañ ko, moo tax waxtaan bi tey mu demee nii mu demee, ndax yaakaar naa ñu nag moom saa bu ñu jàkkaarloowee rek.
Li may bañ ren rek la ci doomu aadama yi. Muy ñaare dañ lay joxub xaalis ba noppi yàkkamte. Man ku ma ko def man dama lay jolle sub xaalis. Waaw, nit ki nag looy liggéeylu ci àdduna da nga ci ànd ak patience, ndax doomu aadama yu baree baree bare da nga maanaam seet dong buñ la ko def loo dañ la ciy bëgg a yàpp. Waaw, ndax nit ñi fu dugal seen xaalis la commencé kar kar rek. Loolu nag ñun dañ koy bañ. Ñun nit ñi bu ñu bëgg nit ki bu ñu joxee xaalisam ñu liggéey ko liggéey gu leer nañ, ndax ab sëriñ doone mën naa jël bis bi set 100 doomu aadama, loolu kenn ëttanu ko. Waaye maanaam li nit attan muy bis bi set danaa jël 20 personnes day, ndax bis bi set man ñi may seetal ci doomu aadama 28 personnes lay seetal.
Waaw, doogo liggéey nag ci wàllum nopp. Nopp yi nag damay jël 14 nit. Moo jàpp waxaabu, ci waxaabu rek lay liggéey. Waaw, su ma ko xasee ba def nag jeex na. Incha allah noob ak wooj ak luñ mën a doon bu nekk dafa am personne yu ma ci jël. Jërëjëf.
Am na solo, am na solo. Loolooy njub, ndax bu ko neexoon jël 100 personne te du leen mën a lijjantil seeni mbir. Moo tax mu yemale li nga xamante ni mooy lim bi. Te képp koo xamante ni dugal nga sa xaalis pour mu seetal la wala mu am lu mu la liggéeyal, jàppal ni na nga ko defee noonu la ko sa beneen moroom defee. Moo tax mbir yi du mën a gaaw. Mais dañuy wax tuuti rek ci bayre. Yaakaar naa ni temps bi xoj nañu, temps bi xoj nañu, mais sa digganteeg li nga xamante ni mooy Bayre Njaay wala bayre ci doomu aadama.
Sëñ naar, bayre moom suñ borom moo ma ci defal tawféex ba am na lu ma ci liggéey ci cuuraay, am na lu ma ci liggéey ci saafara. Gis nga cuuraay bi nga gis nii, moom bi njëkk dafay maye bayre, dafay dàq rab, dafay dàq cat. Bu fekkee ne borom maanaam da ngaa doon soxna soo xam ne Yàlla dafa def ci yow, maanaam góor gu ñëw ci yow day dellu, maanaam góor gu ñëw ci yow rek, maanaam bu ñu ñëwee ñaan la soxna wala pour takk la rek du ko gisati. Kooku moom cuuraay bii lay digal képp ku mën a doon. Maanaam cuuraay la boo xam ne nag boo koy taal ci place, maanaam nit ñi dañ fay ñëw, te bu ñu ñëwee dañu li ñu yor dañ ko fay joxe. Loolu Yàlla dogal na ko. Bayre la àndal ma fees dell. Beneen bi nag mooy kii nag day maye bayre, day ubbi doomu aadama, day dàq rab ak cat. Waaw, ndax lépp ñun suñu liggéey daa dem ba bari. Moo tax lépp lu ñuy def dañ koy defar mu doon loo xam ne ci Alxuraan lañ koy bàyyi, lay bàyyi ko. Ñun nag képp ku bëgg xam-xam bu ñuul, sangoo lu ñuul, ñun duñ ko def. Noob lam loob daal la ñuy def lu ñuul moom mën nañ ci def loo xam ne doole doomu aadama yi te Yàlla rek tax. Ndax am na ñoo xam ne fi ne nii dañuy ànd ba neex lool, am benn Samba Ndiaye jóge fële bëgg a yàq diggante ba, loolu day aajo woon nag ñu nopp ko. Nopp bu ne nag ak ba muy jël, am na ñoo xam ne nopp bu ñuul la, nopp bu am ñoo xam ne xam-xam bu weex la, bu nekk ak ba muy jël rek. Ndax tubaab sax boo koy nopp am na ci yoo ko noonu noobee wala ko noobee Alxuraan. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Waaye yii nag dafa doon loo xam ne kuñ ko jox, incha allahu rabbi sax fatu mën na cee jaaree ba faw. Waaw, incha allahu rabbi. Muy wàllum bayre. Bayre nag suñu borom may na ma ci incha allah. Képp koo xam ne tamit da nga ko da ngaa da ngaa da ngaa da ngay jaay te amoo jot tamit maanaam pour mën a ñëw, mën nañ laa may benn secret boo xam ne bu la neexee def ko. Da ngay bind wa asin fi naasi bil hajji yaatu ko rijaalan wa ala kulli daamir yaatini min kulli fajjin amiq. Xamiq gi miim googu nga ubbi ko, nga def ci 5995, ñu xam adat xam nañ ko, moo jàpp am wàllu dunya. Bu ko defee 5995 ba pare, nga daal koy lem def ko téere, nga wut parkaal bu bees tàq, nga daal ko ci lëmës, takk ko sa buntu place. Bala moo tilim incha allah rabbi alal ju bari dana la dikkal, te bu tilimee lay gën a garaaw. Waaw, jërëjëf.
Am na solo. Loolu mooy li nga xamante ni mooy bayre. Fi ñuy jeexalee, Serigne Cheikhouna Ndiaye, rab day faj rab.
Waa rab moom suñ borom may na ma ci moom tamit loo xam ne maanaam munu suma ko wax. Rab moom bu fekkee ki nga xam ne daf koy doog a sonal, 3 fan lañ koy dindi ci moom. Bu fekkee xam ne daf ko sonal lool lool lool, 7 fan la moom lañ koy dindi ci kàttanu Yàlla. Rab bu ne nag ak na muy dikkee doomu aadama. Am na rab yoo xam ne fi ñu toll nii dafay fa muy dikkee doomu fa muy toppee doomu aadama dafay sori, maanaam dañu doon ci maanaam ci càll la lay topp la koy toppee, maanaam mu topp ko mu doon ndaw jëm mag. Kooka moom booba dafay am yoo xam ne ay saraxam lañ koy defal, am yuñ koy jox yoo xam ne da koy sangoo, loola dañ incha allah rabbi, jox ko yoo xam ne daf koy aar. Bu fekkee ki nga xam ne nag maanaam dafa nekk mag, mu def ko mu topp ko ci ngelaw wala mu topp ko ci lu mu mën a doon rek, bu fekkee kooku moom incha allah rabbi moom tamit dañ koy dindi ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Rab nag bari na lu muy def doomu aadama yi. Bari na góor goo xam ne mënut a téye dara te rab ak ko def. Te xam nga li ko waral, li tax rab def ko doolu mooy koo xam ne da ngay tëdd di fay sa awra, fay ngay fay sa awra mooy waral maanaam doo téye wërsëg mu toog. Waaw, bari na ñoo xam ne ci góor ñi ñoo xam ne maanaam fay gi ñu fay seen awra moo leen téye ba ñi may waxee yow ni mun ñoo denc dërëm. Léegi nag wërsëg dafa am lu koy denc. Loola nag maanaam bu fekkee dañoo fexe ba dindi loolu ci yow, nem som na saa borom insha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, insha allahu rabbi rab dootu la sonal. Am na loo xam ne dañ la koy jox nga takk ko, ndax rab kenn mënu koo saafara ca saasa. Am na ñoo xam ne nag dañ lay jox biteel, da ngay dem ci sëriñ mu jox la biteel na leen sango ko. Am na biteel bi baax na de, biteel bi mën naa baax lool, waaye rab ba mooy génn dem taxawee de, boo paree mu duggaat. Loolu rab da koy def lu baree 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 bare. Waaye nag ñun niñ ciy liggéey ci wàllum rab, am na ci jaaro sax ba ci mën a doon yoo xam ne dañ koy liggéey, yoo xam ne buñ la ko joxee maanaam rab du la sonal, tey say mbir day kawe ba faaw. Ndax nit ku ne am na tabixa boo xam ne sa jaaro boo ko amee rek say bunt day dox insha allah rabbi. Rab daal képp koo xam ne daf laa sonal, nem sonn na saa borom ci kàttanu Yàlla mënees na la ko dina ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bu fekkee ne rab daf lay doo ko sonal nii nag, mënees na laa may benn secret boo xam ne bu la neexee nga def ko moom tamit. Képp koo xamante ne rab daf kaa sonal, maanaam muy gént gént yu guddi wala muy bari lu muy gént di sëy lu baree baree bari, kooku dama koy digal, surtout maanaam bi nga xam daf lay sëyloo ci sa diggante ak sa waajur wu góor. Am na ñoo xam dafay dem ba àgg ak ñoom foofu.
Kooku nag mën ngaa bind wasamaay wa taarix bu góor ak bu jigéen ak bu ngóonu ngaana, mooy boo xam ne da nga koo bind maas ko tomb ko def ko yëpp, bi des nga bind ko waaye doo ko maas, da nga koy tomb rek. Bi ci des nga bind ko doo ko maas, doo ko tomb, doo ko def dara, da ngay nii yëpp yax yi rek, yax bi. Boo defee nga boole ko reenu daqaar, nga sangoo ko ñetti guddi, incha allah rabbi rab boobu dana topp yow. Bu paree nga daal bindaat beneen nag daal koy takk, boole ko reenu daqaar bi takk ko incha allah. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Rab nekkul kuy daanu rek.
Waaw, rab moom nekkul kuy daanu rek. Am na ñoo xam ne daan rab gi ñuy daan loolu jinne la koy def. Jinne def maanaam jàpp la, sadd la, ngay daanu. Jinne koy def. Bu fekkee rab nag moom mooy def maanaam yàqal, dina yàqal, di la sëyloo wala nga tëdd guddi. Maanaam jinne nag day def sax lenn. Am na benn jinne boo xam ne dafay fekkal doomu aadama mu tëdd di nelaw, mu toog ci kawam di ko bës. Ñu am njariñ la koy def nag, day toog ci kawam di ko bës. Loolu nag jinne boobu da koy def. Jinne la boo xam ne jinne bu doy waar la, bari na ñu muy dal nag, waaye ñooñu dañoo doon nitu njariñ moo tax mu leen dal. Waaw, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, am na solo. Ku ne xam na naar mënut a def émission ba jeexal te waxul ci li nga xamante ni mooy làmb. Serigne Cheikhouna Ndiaye ak làmb dinay ñaanal ay mbëri làmb.
Waaw, ñaanal mbëri làmb moom dama koy def. Gaara di ci wax nag moom bëriwuma ko, waaye nag dama koy def lu bëree bëri. Wax dëgg Yàlla bari na lu ñu ma koy def, bari ñoo xam ne bu ma tuddoon seen tur da nga ko xam, waaye ñooña maanaam maa ngi ñoom ay mbooti biir lañ, dañuy ñaan ci biir, maanaam jërul di wax ci internet. Waaye daal mbir mu mën a doon ndax sutura la, ndax am nañu ci ñëw ci man ñoo xam ne dañu bàyyi ba suuf sedd ñu ñëw ci man. Kon ñooñu ay kilifa lañ yoo xam ne boo jëflante ñoom noonu nga def, te sutura daa baax. Nit ki bu liggéeyal kenn rek toog ci internet liggéeyal naa ni, liggéeyal naa ni, nit dana def jalooro bu ne ci àdduna te kenn du ko dégg. Jërë ngeen.
Dafa am làmb ju am barki démb, coow li bari ci côté Mara. Ñenn ñi ne dafa am côté xeex ci Mara, muy diggante Lac de Guiers ak Ada Fass. Làmb ji jeex, ñëpp ne woon la Ada Fass moo jekku ci mystiquement, tey Lac de Guiers ñëw daan ko. Après coowal Mara am ci.
Non, maanaam boo xoolee lépp rek, gars yi dañoo jàpp ne maanaam Ada Fass moo gën a jekku rek lañ jàpp rek. Waaye moom gis nga làmb moom, ki jekku nii avant làmb ji taxul ñu naan jekku, jekku mi ngi ci biir géew bi. Bari na ñoo xam ne dañ leen di liggéey liggéey boo xam ne buñ demee ba war a léewtoo ci lañ koy liggéey. Suñ ko defee rek nem som na Yàlla fa la liggéey bay baaxee. Moo tax làmb moom maanaam bari na ci ñoo xam ne ñu ngi ciy wax waaye xamuñ ci lu bari, ndax doonul loo xam ne maanaam mbirum doonul mbiru internet sax. Ndax ki ciy ñaan dëgg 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 làmb doo ko gis sax muy wax ci internet yu baree bari di naan maay def kii, maay def kii, déedéet. Maanaam loo gis rek ci sutura la. Te doomu aadama yi sutura, ñun bari nañ kilifa yoo xam ne ñu ngi jëflante ñun te sutura, te ñu ngi leen di dégg fu ne ci internet bi fu ne. Waaye loolu nag ay sutura la. Ñaan moom dañoo wax ne sutura la. Te lépp
Mais mën ngaa jekku mbër ba ci géew bi ñu yàq ko.
Waaw, mën ngaa jekk.
Ada Fass nee na looloo ko dal.
Mën ngaa jekku mbër ba ci biir géew bi, ñu toj sa gàllaaj yow, maanaam moom gàllaajam di dox. Loolu sax am na gàllaaj ñu ciy def, am na gàllaaj goo xam ne bis boo ko takkoon fi ñu toll nii, boo toogoon ci néeg bi, képp koo xam ne dafa takk gàllaaj, gàllaajam di dox, sa gàllaaj yow rek mooy dox. Loolu am na fi.
Am na solo.
Waaw, jërëjëf.
Kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf, ñooy kontaan bu baax, mi ngi ñu tàggat ak yéen. Di leen sant bu baax a baax, macha Allah, ndax li yitte la. Dagg si yitte ñëw, loolu moom yitte la. Waaw, ñoo ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di siyaare suñu cameraman bu baax, di leen siyaare bu baax a baax baax, di ñaan saa borom defal leen jàmm, defal ñu jàmm ci réew mi ci barke Muhammad, di ñaan réew mi Yàlla saa borom saxal fi jàmm ci barke Alxuraan. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, moo mu ngi noonu ñu nag Serigne Cheikhouna Ndiaye borom seetu loxo bi. Képp ku bëgg a jokkoo ak moom, nee naa leen numéro yi moo nekk noonu ci suuf écran bi, nga woo ko jokkoo ak moom mu faj sa aajo. Nee naa leen seet bu wér te wóor moom moo koy def, Serigne Cheikhouna Ndiaye. Ñeme naa kaa booleeg doomu aadama bu ne. Ñuy jégal war rek ci dérangement bi nga xamante ni déranger nañ la ko, ndax ñun dañoo bëgg lépp loo xamante ni rek njëriñ la ci askan wi, ñu jëli ko pour askan wi mun cee jëriñu. Di béggawaat ñëpp, di béggee ki nga xamante ni moom laa àndal, Badou Faye, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen kilifa incha Allah.